Réalité nag, nañ dem yoon waa ngoog, justice ba ak nañ ko réformer tey.
Mais daje bi la premier ministre daje ak Union des magistrats, ban jàngat nga ci am?
Waaw.
Lu baax la de, parce que waxtaane nañ fa loo xamante ni mënees nañ fa doxee jubbanti justice.
Xam nga Cheikh Ba, Cheikh Ba la tudd, moom moo jiite union bi.
Jàpp ma turam.
Waaw, damaa jàpp ne mooy ko xees ki.
Am na daal ku xees ku ci nekkoon, ko soo yëre bu noonu.
Waaw, maa ma ko sol ko yére bu te maa ngi moom xaw a tolloo tuuti. Cheikh Ba la. Dafa am Cheikh Ba boo xam ne nag moo nekkoon directeur cabinet Sidiki Kaba. Dama xamul moom la wala du moom. Père Ba, damay leeral rek, damay laaj rek. Dafa am ku ci woo xam ne am naa ay info démb ne moom moo nekkoon directeur cabinet maître Sidiki Kaba. Bu ma amee tontu ne mooma nag, ma doog a xuus ci moom ba, parce que Cheikh moom loolu mu def, c'est-à-dire que dafa encourager ñi nga xam ne ñu ngi leen di xas, di leen saaga. Acte boobu mu teg, di leen a encourager.
Ci naka?
Parce que primature de institution mooy benn. Ousmane Sonko ministre la, décret moo ko fal. Simple ministre la, décret moo ko fal. C'est-à-dire simple. Ñoom ñu ay magistrat di ay institution, leer na moom. Fii magistrat boo fi laal, buñ la toppee outrage, dañ lay dugal ci kaso bi. Ñuy institution boo xam ne ñooy quatrième, ñooy troisième pouvoir, xaw ma troisième pouvoir indépendant nag. Ousmane Sonko ci seen biir magistrat yëpp benn buum lañ, genn golo la, boo ci laal borom yëg ko. Ousmane Sonko ne ñoom seen biir, ñooñu UMS, ñoom seen biir sax laay wax, nee na am na ñoo xam dañ leen di corrompre.
Am na, am na.
Am na ci seen biir.
Am na ñoo xam ne.
Seen biir.
Waxu ba tey ñëpp.
Tey jii ma taxawoon daan ne am na journaliste yoo xam ne yow par principe da nga ma war a wax stop, d'accord?
Waaw.
Su ma ko commencé woon léegi nga ne ma stop.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Léegi pourquoi Cheikh Ba neewul Ousmane Sonko stop, tout li nga wax waxoo dëgg, bu mu jëm kaw?
Ah, mais ci gise boobu xamoo lu ñu fa waxtaane.
Déedéet.
Est-ce que demul pour leeral ko yenn
Ca pénc ma la ko Ousmane waxee, waxi pénc tontu pénc la.
Ah, mais kilifa kenn du ko gàggante ci pen.
Déedéet, ki juum la ñuy gàgganti, mais kii juumul, dafa tey koo xam ne wax na ko benn yoon. Ousmane Sonko dem na ba traité magistrat ay pyromane, traité leen ay corrompu, traité leen ay tekkatu dil, muy ñetti yoon. Loolu du juum bañ lay gàgganti. Boo déggul olof nga dem jàngi ko. Juum mooy ku rëccale, ñu dem gàgganti la, ñu ne kenn warul la gàgganti parce que da ngaa juum. Mais mag mu tay Mag mu tay ku juumit la ñuy jubbanti, kii juumul.
Jubbanti, jubbanti.
Mag mu tay toog lekk ba suur, toog solub yéreem, ne magistrat yii am na ci ñoo xam ne dañ leen di corrompre, daan ne Cour suprême ñee ay yàqkat lañ, pôle finance ñooy defar.
Mais jàppoo ne.
Waa, diglu penn ma yeggale foofu. Léegi ko wax loolu ci corps bi nga nekk, yow ñu jiital la, nga ne la yow corps, yow lañ jiital, yow yaay UMS, magistrat yëpp ci yow lañ tënku, yow ak sa ginnaaw yaa leen di sàmmal seeni intérêt. Yow nga sol sab xaftaan yeew te ñëpp yëguñu ko de, rocceeku ndànk dem toog juutal say bët, ànd ak sa ñetti jigéen, muy wax Allah maa rus. Waaye nag am na lu mu réglé, gisee bi am na lu mu réglé. Xam nga lu tax mu am réglé? Communiqué UMS moom dootoo ko gaaw a dégg. Xam nga Pa Moustapha Diakhaté toog na fii daan ne magistrat bi ne woon fii moo defar rapport Cour des comptes bi, tey nommé nañ ko directeur du budget. Loolu rek ci la bindoon communiqué moom, loolu kese kese kese. Seetal ma lii, Penda Badji moo nekkoon Sénégal 7, moo defoon émission ba lundi. Penda Badji jëlee nañ ko fa, ma nga RTS.
Ndax lu neex.
Lii rek.
Boobaa ma dëbb RTS ba mu mokk, jubbanti ko ba mu mokk, ba travailleur kontaan nañ ma fal.
Lii rek syndicat journaliste yëpp bind ci communiqué.
RTS dañu RTS tamit kontaan nañ de.
Léegi benn waay toog fële ne xaaral. Benn waay toog fële, dinaa ci ñëw. Benn waay toog fële ne journaliste yi dañ leen a corrompre.
Temps yi tamit ma dara, waaye RTS maa ngi ñëw ci loolu.
Xaaral ma ñëw. Zone benn journaliste toog fee ne dañ ñoo corrompre, après ngeen bindal ko communiqué. C'est-à-dire c'est paradoxal. Léegi nag ñun, man maa ngi toog sama bët di leen may. Képp ku fi waxatee moom ba ngeen bindal ko communiqué, bu soobee Yàlla moom lu raw li leen Ousmane Sonko di wax, lu pire dinaa ko wax.
Mais gisoo ni tey jii benn Sonko bi nga xamante ne àndul ci doxalinu yoon, jàpp ni tey jii yoon, justice dañ ko war a rendre ñi ko yellool, jàpp ni tamit yoon dafa war a am ci dëkk bi, jàpp ni tamit ñenn ci ñoom, comme ni ko waxee nii, ay corrompu lañu ak yu ni mel. Mu nekk tout le temps sortie yi nga xam da koy faral di def, ba bu gën a récente bi mooy bi ma amal Maroc. À la suite de ça, ñu gis comité bureau bi dem déplacé wu, dem daje ak le premier ministre, dem fekk ji ko ci primature, waxtaan ak moom. Jàppoon ni ci boobu le waxtaan li ñu ci jublu moo di, parce que man xaw ma contenu waxtaan bi, jàppoon ni li ñu ci jublu mooy dem waxtaan ak moom pour que premier ministre jaaree fa comprendre peut-être li nga xamante ni moom loolee la jàpp. Peut-être ñu dem ni ko li nga jàpp ba di ko wax ci penc bi.
Demeewul nii, nii ak nii la demee, nii ak nii, pour ko defee mu comprendre. Yow gisoo loolu?
Ousmane Sonko amut ak problème.
Je veux dire, ndax demuñu fa pour régler benn li ñu jàppee peut-être erreur wala njumte bu xamante ni ci la wala la bon le PM lu mu jàpp, ñu dem foofu pour waxtaan ci ak moom pour mu génne lu ni mel ci xelam. Jàppoo loolu?
Est-ce que xam nga Ousmane Sonko li tax ñun ñi ko contre heure bi ñu bokk ci ñu gën a siiw ci réew mi? Est-ce que xam nga lu ko waral? Kenn da koo ñemewul, ñëpp rëpp, te aw làmmiñ dong la yor de.
Pourquoi ngeen di wax tout le temps ni kenn ñemewul Ousmane
Te ñëpp rëpp. Yow wax ma ban koor a rëppul heure bi. Justice fi desoon rëpp na.
Ña taxaw ña nga taxaw ba tey de ngeen.
Waaw rek, waa UMS moom ba maanaam justice sax, UMS moom dem na rëpp, jébbalu ji na, rëpp na. Fédération bi jébbalu na, ñëpp jébbalu, mam des ñun ñi nga xam ne ñooy taxawal démocratie. Yéen yow moom ci nga bokk ci ñu taawu démocratie, sa xalaat moom kenn mënu lu ko teree wax. Ñeneen ak ñeneen ci la bokk, waaye xaaj bépp rëpp. Dinañ dem ci kanam tuuti nag, ñi ko contre ñooñu lu ñu wax Sénégalais dinañ ko def, parce que Sénégalais ñu ngi comprendre Ousmane Sonko ab tiitalaate la fi nekk ak wax ju ñaaw. Waxam ju ñaaw la yor, nga ragal ko, xupp la.
Man li nga wax ne ni Union des magistrats dañu rëpp, man jàpp ma loolu.
Yemuñu rëpp, dañoo rëpp sujjóot.
Man jàpp naa ne rëppuñu, il faut pas dire ça.
Dañoo rëpp Rëpp sujjóot, daal di wax sadaqallaahu azim, sujjóot rukkoot ko.
Sadaqallaahu azim pour lan la ci?
Ruuj yëpp sujjóot yi la bokk ci màggal ko, tatagal ko.
Non mais rëppuñu.
Toog ne fat yaru. Allah akbar, Ousmane baax na ci réew mi nag, parce que nag communiqué yi dafa ko bari woon temps Macky Sall, golo gu sëqat sax ñu communiqué. Lu sëqat ñu communiqué. Léegi rôle boobu dañ ko ba léegi moom léegi.
Communiqué li, xam nga dafa am ñu nga xamante ni mën nañ leen dugal ci, c'est-à-dire on peut dire c'est la grande muette, ñoom baaxoo ñu ay tontonte.
De daan nañ ko def de.
Waaw, je veux dire Waaw, mais lu ñu tontonte tontonte, maanaam duñ dugg, duñ nekk ci ay détails.
Daan nañ ko def. Mais wax ju mel nii moom, ku ko mas a teg seen kaw tontu nañ la.
L'essentiel après.
Wax ju bone nii, wax ju salté nii, ku ko mas a teg ci kaw magistrat tontu nañ la.
Non, magistrat kay ñoom duñu may dara.
Ah, jeex na.
Fi président Diomaye
Diomaye Faye bi ñu ko jàppee, lu ñu ko jàppee woon, ab poste la defoon. Ñoom nag yàgg nañoo yàq magistrat yi ketembe de. Poste Diomaye Faye baa ñaaw, dinaa ko réactualiser waat sax parce que maa ngi ko dencoon.
Loolu lu passé la, bàyyi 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 xam taal.
Ah. Le passé influence le futur.
Yow ku seytaane nga. Da am jikko seytaane bu nekk ci yow bu nga xam neexuma sa boobu dijj bi.
Lu la neex waxal ma. Bopp bu dijji te sedd de moo gën bopp buy tuuti te metti di metti. Yaa ngi ni yor bopp bu tuuti di metti. Soo jotoon te bu dijji te sedd de, sant Yàlla.
Te ko lu ma ko wax ci en privé mu siiwal ma ci kanam télé, lu tax mu bàmmeelu biir.
Déet, comme yow da nga Kenn catu la, yaa catu sa bopp.
Cat la rek, cat yi la.
Munoo yor photo mariage ba mu jeexee yàgg na, chaque jour nga bëgg ko estati. Chaque jour, Chaque jour, chaque jour.
Loolu kañ la? Loolu kañ la?
Ñi lire sa estati xam nañ.
Yow yaa may catu De, yow yaa may catu nga ne ma ndaw.
passé na. Chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Photo yi bu yàggee mu sàppi de.
Yow tey de yaa xam ne Yàlla xam na ni posté ma ko ngeen bàyyi yàq Dana laa koy defee sax.
Chaque jour, chaque jour. Ah waaw, di ko enchaîner. Xew ba jàll na bu yàgg.
Kii moo mun a sos.
Bàyyil ba anniversaire xew bi ñëwaat sax.
Yéen ñi, yow yaa ma cat parce que chaque jour nga tudd samay ndawtal.
Ndax ah.
Yow la rek, yow rek yaa ma cat.
Fii fekk toog naa fi, ñu indi la fi enveloppe ndaw.
Waaye xaaloo xaaloo.
Nga yëkkati jox ma ne Am sa wàll ci ndaw.
Xaaloo. Xaaloo, mosuma def loolu, dimbali ma, da nga ñëw wax ci actualité.
Madame Ndiaye fekke woon na ko de.
Kii nee ma bàyyi ngeen Moussa Sabali, du ma ko bàyyi. Yow kii dafa doy waar, daf may sësal.
Sosalu ma la de.
Je suis juste fatiguée, xam naa ni grand bi moom war a jox repos.
Mais am na benn cas bu ma bëgg a souligner tey, parce que tey loolu xam naa ne bokkutoon sa kii sax. Dama seetaan Abdoulaye Sow. Abdoulaye Seydou Sow TFM. Sénégalais yi may déggee nañ dem seetaan ko, mais Abdoulaye Sow ku dangereux la.
Bu fédération bi.
Waaw, ku dangereux mooy Abdoulaye Sow.
Lan la?
Parce que Abdoulaye Sow, bi ma ko déggee ci biir waxam, parce que dañ ko laaj ci communiqué bi, ñoom kii, ñoom Serif Waaw, bi bindoon ci El Hadj Diouf.
Communiqué bi fédération Fédération, mais lu weesu boobu sax fédération defaat nañ beneen communiqué.
Xaaral, Boobu ba mu intéressé ma, sama yoon newu ci.
Non mais c'est important.
Man bu El Hadj Diouf laa lijjanti.
Parce que nee na ñoom Fas yéene wuñu def recours.
Yow après nga lijjantil ko sax. Waaw, d'accord, lijjantil ko sax. Man bu El Hadj Diouf bi laa lijjanti.
Yaa ngi ci boobu ba tey.
Waaw, tous pas El Hadj Diouf laa nekk bi. Fédération bi dañoo bindoon communiqué di dal ci kaw El Hadj Diouf ci propos yi mu wax. Maanaam communiqué bi dafa leer nañ, bu la neexee ñu palaan ñu ne El Hadj Diouf propos yi mu wax.
Moom la engagé.
Moom la engagé.
Lii de la ñuy wax waaye.
Mais tey Ablaye Seydou Sow bi mu ñëwee ci émission bi, nee na El Hadj Diouf da doon jël ci biir waxam, nee na El Hadj Diouf da doon jël ay position yoo xam ne ci kaan bi da doon nuancé. Nuancé mooy lan?
Maanaam farul fii farul.
Fii fii farul fii. Ku dangereux mu ngi xoolal sos yi mu teg ci kaw El Hadj Diouf. Ñu ngi ko laaj ci communiqué de, mu bàyyi fa communiqué ba pare. Bi ñu ko laajee ci terrain yi, nanguwul tontu. Bi ñu ko laajee ci récompense yi, journal Les Échos bind tey, xaw ma Les Échos la, xaw ma am na journal bu ko bind tey suba. Biñ nee récompense gaynde yi jotaguñ ci, ñu laaj ko ko, dafa daw question ba.
Moom Abdoulaye Seydou Sow.
Billaay wallaay, Sénégal yaa ngi may dégg.
Kañ lañ ko invité woon?
Tey RFM matin.
Info Matin, Info Matin.
Info Matin.
Ñoom Serif Dia.
Soxna Naata.
Waaw.
Elle est très bien.
Ñoom la.
Naata.
Merci, ñu ngi may dégg. Maanaam lañ ko laaj yëpp, jour xam ay journaliste la toogal, ñu ngi reetaan sax, dafa daw mbir ma carrément. Wëlbati.
Mais Mënoon nañ insister mu tontu ci question.
Waaye yow Dugal nañ ko ci benn yoon, ñaari yoon, même Naata, ñoom ñëpp ñetti yoon ba ñeent ñu ngi koy relancer ci question bi.
Ah oui.
Waxul jox nañ, waxul joxuñu. Teere bañ ca waxee ma naan non, ñu ngi ci doon liggéey fédération, ministère bi. Yow Penda, kayitu kër gi Penda ko moom. Xool la jaar na yoon wala jaarul yoon, 2 at. Loolu dafa mën a nekk. Kër gi Penda moom kër gi, xoolal nan la ko amee, fan la ko jëndee, nan la ko jotee. 2 atu yàlla ci décret boo xam ne président ko signé, daan ne terrain yi maa ko jox équipe nationale bi. Penda, 2 at ñuy lijjanti loolu. Terrain yi, même appartement yi ñu joxoon mooy xale yi gagné woon basket bi, yaa ngi koy fàttaliku, afro basket bi 2016. Mooy génération ba appartement yi ñu leen joxoon sax, xale yi mënatuñ cee jot.
Ah.
Ah, léegi loolu lu bees a ngoog, appartement yi ñu leen joxoon ca jam ñaajo.
Yow ku la wax loolu?
Ci réew mi laa dëkk. Ñoom ñoo ma ko wax, ñoom xale yu jigéen yooyu ñoo ma ko wax. Te am na ci ñoo xam ne bi ñuy dem, kenn ki liir 7 mois la bàyyi.
Mais jox nañ la raison yi, lan, ban raison lañ leen?
Bind nañ lettre premier ministre.
L'actuel premier ministre.
Lettre Bii Ousmane Sonko, bind nañ ko lettre, naa feex ba nga jot ci lettre bi, di laaj seeni récompense yi ñu leen joxoon ci jamonoy Macky Sall. Mais nag mënoo fee ñëw.
Mais pourquoi tamit récompense ñu joxoon ci jamonoy Macky Sall, ñoom Macky Sall avant ñu dem mënuñu woon.
Penda. Waaye Jotoon nañ seeni caabi, ñëpp jot.
xale jot ko.
Lu ñu annulé loo ci mën, lu ñu retiré waat loo ci mën. Lan nga ci mën?
Motif? Pour quel motif?
Da nga koo mën a xam. Looloo tax kay ñu bind seeni lettre. Dama ne fédéral, xale yu jigéen yaa ngi ne toog, kenn ki bi muy def afro basket boobu moo tas sëyam. Kenn ki liiru 7 mois la bàyyi bi muy dem. Ñaare ci bàyyi woon ay liir, mais kenn ki doom ji 7 mois la am, jëkkër ji ne ko doo dem, mu ne day dem. Ñu dem jël coupe bi Yaoundé. Macky Sall fii ci jam ñaajo ma nga fa, immeuble yaa nga foofu, jox leen seeni appartement, yor seeni caabi. Ana liif ya? Xale yi daal bind nañ lettre, jot naa ci lettre bi. Xale yi wax nañ ma dégg. Léegi nag may laaj gouvernement bi loolu nan la demee. Xaw ma nag nu mu demee. Seen version ñëw na. Yéen gouvernement bi, seen version leeral leen yii récompense nit ñi ngeen di jël pour lan la? Te yéen te Penda, li ma jaaxal, récompense impôt domaine yi, lu tax laaluñu ko?
Est-ce que duñu bind Est-ce que doo bind demande d'audience adressé ko à Khady Diène Gaye, nga dem toog ak moom?
Fonds commun yi. Kooku man, kooku non, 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 jërul, man sama yoon.
Ah, ginnaaw ba kaay yow dañ lay woo en personne di la jox kaay.
Xaaral, déedéet, ñoom yor nañ seen i cellule de communication.
Nga dem.